Cheikh Talibouya Ba, cosaanoo Guet Ardo, doon maire de la commune de Guet Ardo bu njëkk bi nga xamante ne jël nañuy commune bu Guet Ardo def ko ab commune gannaaw bi mu bokkee woon ci Njaañ Njaga. Moom Cheikh Talibouya Ba mu ngi bokk ci parti APR, doon militant de première heure bu parti présidentiel bi dirigé par président Macky Sall. Moom Cheikh Talibouya Ba moom cadre supérieur la, am na notion ci gestion administrative, occupé benn poste ci nguur gi boo xamante ne bokkewul sax ak doon gi mu doon maire Guet Ardo. Gannaaw biñ ko falee nag mu nekk maire bu njëkk ci commune bu Guet Ardo ci ndigalu xalif général de Guet Ardo Amadou Aïssata Ba, moom Talibouya Ba mi ngi doxal liggéeyam ni mu waree, ndax bi mu toogee ak léegi am na lu ñuy woowee Guet Ardo extension. Def nañu ay lotissement yu bëri, def extension yu bëri ci wàllu courant, ci wàllu ndox, ci wàllu goudron, ci wàllu éclairage public, waaye aussi ànd ci ak benn kuréel bu ñuy wax association Yit Cheikh Aldiouma Ba, muy kuréel mbootaayu ñi bëgg Cheikh Aldiouma Ba, ñu am benn groupe WhatsApp bu ñuy waxtaanee seen biir. Moom Cheikh Talibouya, gis ngeen ne bu yàggul dara Guet Ardo am na benn école boo xamante ne def nañ ci ay salle de classe yu am solo ci ndimbalu Plan International. Waaye aussi bu yàggul ak léegi gis ngeen ne am nañ dispensaire bu bees boo xamante ne ko dañ ko doté avec des matériels de dernière génération, ànd ci ak benn UGP ak l'ensemble ñi nga xamante ne ñoo fay liggéey ci wàllum wér-gu-yaram. Moom Cheikh Talibouya Ba nag, ñi ko xam ci politique xëy na bëri nañu, ñi xam ci politique aussi xëy na bëri ñu, waaye daal liñ ci mën a xam mooy Cheikh Talibouya Ba dal ci ndigalu xalif général de Guet Ardo lay dox, waaye aussi ci bëgg teefu waa Guet Ardo ci lay dox suba ak ngoon, muy ndaw lu am jom te nangoo liggéey, te ñu bëri seede nañu ci moom ku tey la, ku dal, ku ànd ak yar la, waaye aussi ku nangu di yaatal, maanaam di partage ak mboolem njabootu Cheikh Aldiouma Ba bi. Mu nekkoon benn portrait bu ñu doon def ak Cheikh Talibouya, muy F-Media ci ndimbalu Go MC. Jaa ngeen jëf.